Ak Alaaji Ahmed Aidara.
Bismillah. Talaatay démb ji day, kenn du ko fàtte de. Déedéet. Tribune yéene kaay ne dama ne la musiba ci kaw musiba, musiba ci kaw musiba. Talaatay démb ji day moo raw talaatay ndeer maar di tali. Waaw, parce que nag am na ñaari xale yoo xam ni kon ay poto courant ñoo leen rey ci xaar yàlla gëla ca Grand Yoff. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la am na keneen koo xam ni kon am na ay gaañu gaañoo mi téemité, yóbbu nañ ko hôpital. Am na beneen néew boo xam ne tam daf doon yàqu day, ca Soumbédioune la ñu ko gis. Ñetti doomu aadama bokk na ca benn vétérinaire yoo xam ne dañoo réer ca Podor. Benn néew boo xam ne day ca Njaareem lañ ko fore. Waaye xoolal ma quartier yi nga xam ne démb amul ndox. La ilaha illallah. Ay talaatay démb ji lee boog sobili ne gis nga poto courant boobee Senelec ko moom, ñaari xale la rey. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Saxaar yàlla la de moo poto ciment yi. Waaw, nañu ko jalee woon ca boppam nag moo baaxul ca booru teeree juboo. Waa Senelec ca boppam nee nañ danañ ci ubbi ab enquête de, enquête bi nga xam ne day, waaw, l'Observateur nee na def nañ ko nag ci lu jëm kon ci wàllum góor ak jigéen, lu tolloo 15 ci ay soxna yoo xam ne de dañ leen a rey. Allahu akbar. 1200 yoo xam ne kon dañoo yegg seen kaw, maanaam violé leen. Gis nga xayma googee wàllum enquête ba. Waaw, ay jàngalekat yoo xam ne ña nga nekk ca université Gaston Berger ca Ndar ñoo ko def. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne wàllum justice, waaw, Aïssatou Seydi de nekkoon jabaru Diop Iseg, waaw, gendarmerie déglu na ko de mar di tali. La ilaha illallah. Dama ne la démb la gendarmerie kon déglu Aïssatou Seydi nekkoon jabaru Diop Iseg. Dakar Times de pourtant budget 2021 bi day, waaw, ay milliards yi milliards la ñu daal di jaglelee ndaw yi lé ak soxna yi. Te gis nga ci jamono joojee Sud Quotidien nee na xeex nag lu jëm ci wàllum Barça jeg Balzac ji, ay milliards yi milliards day lañ cay tudd. Waaw, waaye résultat yi du dara, résultat insignifiant mar di tali. Mignane Diouf nee na daa war di ànd ak ak jëf suñ du baaraam des actes d'investissement. Dëgg la, waaye itam nañuy yombalal gone yi lé bu ñuy loolay dëgg de. Le témoin yéene kaay ne xam nga bu ñu demee nag ba wàllum ndóol gi di suuxa Barça jeg Balzac ji, ndóol gi la de, parce que gone yi jàkkaarloo gi nga xam ne kon ñu ngi ko jàkkaarloo toroxtaange coono di wàllum galère gi lé, ñoom ñene ca banlieue ba. Waaw, moo tax nu mu gën a soree rek tukki rek, nu mu gën a soree rek wàllum ndóol gi nekk ci diwaanu région yi, yàlla daal di dikk nag ak ay Jakarta am ngir xale yooyee. Libération yéene kaay ne kii day bàyyi mu ko sànq maar di daal. Dama ne la gis nga Mamadou Lamine Faye, waaw, moo jëloon doomam joo xam ne kon gën a gàtt amagul sax 14 at, daal di koy dugal ca gaal ga ngir xale ba dem Espagne day. Waaja dama ne la mujj lañ koo jàpp, maa la ko wax, parce que xale ba ca boppam kon ba gaal gay jéggi di dem, moom duudu mi ca la dee, ñu jël ko sànni ko ca biir ndox ma. La ilaha illallah. Évidence yéene kaay ne Barça jeg Balzac yi nga xam ne kon dafa dellu soit ni, waaw, waa pale ba dañ na pat. Dama ne la nguuru Macky Sall gi dane pat laa la wax. Politique bi nga xam ne kon ñu ngi koy politique ngir wutal xale yi liggéey, foofee la Macky Sall ak waa këram la cay laa la wax. Est-ce que dëgg la sax? Te xoolal ci giir bu gàtt, diir bu gàtt, waaw, géej gi ci boppam kon li mu rey ci ay doomu aadama moo ëpp li corona gi rey. Dëgg la kay. Espagne ca boppam kon dafa débordé, tëj na ay frontière am te dafa fas yéene rapatrier nag léegi nag di indi gone yi ñu takku sax. Le Quotidien yéene kaay ne Espagne koy daal dina koy commencé, ndaxte déposé na kon sénégalais ci diwaanu Mauritanie gi la indi ko njëkk gi la. Les ko yéene kaay ne lu ëpp 400 ci ay doomu aadama kon ñoo dee ci géej gi la ci ay fan rek nag laa la wax. La ilaha illallah. Lii tax nag ba ñu nekk ci internet bi di internet jo nee nañ ajumay ginnaaw suba gi, waaw, danañu dëjël xale yi de, journée de deuil national, danañu dëjël xale yi laa la wax. Te gouvernement bi nag ca jamono joojee mi ngi ne pataaral, ñu ne déet ni waay mu bëgg a soofantal kon wàllum dëj boobee. Loolee la ñenn ñi kon di naqarlu nag laa la wax. Mamadou Lamine Diallo day ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga nguur gi nguuru tan la, ñii ay tan lañu ba pare nag di ñu kokkali, ay tan yuy kokkali waat, parce que yokk te wàllum croissance mi ñuy wax ni lée tapale rek croissance maquillée loolee ñuy wax ci wàllum yokk ci amul, elle est fausse. Entreprise su tubaab yi daal ak njabootu fay fay geeg sàll sàll gi dong ñoo ca gis seen bopp laa la wax. Ay bor yu dul jeex, ëpp na bor 9000 milliards, waa 10 000 milliards yi nag. Dama ne la Macky Sall ci boppam kon moo dem ba nangu ne 350 ci ay milliards di 350 milliards gën a gàtt kon Sénégal fayeegu ko laa la wax. La ilaha illallah. Mamadou Lamine Diallo yemu ca dee, parce que waaye tekki di day nee na opposant yi nga xam ne ñoo nekkoon te ñoom doo doon jàppale Macky Sall mi lé ci jamonoy scandale Frank Timis bi, pétrole bi, gaz bi ak vidéo bi nga xam ne kon waa BBC dañ koo tasaare ci àdduna weer Macky Sall ak waa këram. Waaw, mais xoolal opposant yoo yee tey ñu ngi leen di neexal, ñu bokk ci séedoo bukki bi, séedoo suñu alal ji. Laas ànd bi nga xam ne Idrissa Seck ànd na ko ak Macky Sall mi lé, waaw, Abdoulaye Wade de sib na ànd ba, Abdoulaye Wade sib na ànd ba laa la wax. Réew mi quotidien ne waa PDS kay nee nañu lii ab coalition waxaale la, waxaale politicien dëgg la sax, comme kuy waxaale fëgg jaay de, marchandage politicien. Les si ko yéene kaay ne dama ne Abdoulaye Wade kay ubbi na musiba mbaa bokkumba laa lay wax nii ci kaw Macky Sall, safara la ubbi ci kawam de ak ñi mu àndal. Waaw, parce que Abdoulaye Wade waa këram nee nañ gis nga lii coalition politicienne la woo xam ne day dañu ko négocier fu sénégalais yëgul, négociation secrète, te dara waralul négociation yooyu lu dul wàllum intérêt personnel rek. Vox Populi ne Abdoulaye Wade nag woote na, nee na nañ leen ubbi kon ab large front ngir xeex ak Macky Sall mi laa la wax. Abdoulaye Wade ak waa këram ci 24 heures ne waaw, parce que gis nga gouvernement bu bees bi, waaw, indiwul dara lu bees.
Boo ko méngaleeg li Macky Sall daan def 2012 ak léegi ni lée mburu foofu ko fëri benn la. Musiba ci kaw musiba, di ay scandale économique, wàllum koppar, wax waxeet, kàcc ak fen, ay calcul politique, di nax askan wi rek. Looloo fi ne ba tey. Direct News de Ablaye Wade de génn na ca pataararam nga de ba noppi nag daal di taal jaxal na kon gouvernement bu bees bi la, parce que Ablaye Wade waa këram, waaw, nee nañu Idrissa Seck wane na ay firnde yu leer ne dialogue politique national boobee ñu doon def nekke nekkul dara lu dul wàllum naxaate. Tey yorinu parparloo gi nga xam ne kon laluwul ci wàllum sellal day tax nit ñi gën a bañ politiciens yi rek. Critique yéene kaay ne waa kër Abdoulaye Wade day nee nañ ministre de l'Intérieur bu bees bi la di Antoine Diome, waaw, d'accord uñ ca de. Yow ab magistrat boo xam ne dañ naan ko waaw mu ne waaw, déet mu ne déet. Antoine Diome yënguwul ci tëddee njaaxaanaay. Leesi ko yéene kaay ne waa SUR yor information nguur gi le, waaw, démb day toroxal nañ Idrissa Seck, dañ koo vilipender kay, jëlee nañ ko photo angle bu ne pour wane ne kon Idrissa mi ngi ci ginnaaw Macky Sall laa la wax. Yéene kaay gi ne waaye Idrissa Seck tamit cabinet Mimi Touré ba ca Conseil économique, waaw, dàq nañu chargé de mission cabinet ba, ay conseiller xaw ma ñëpp la Idi dàq. Tribune yéene kaay ak laas Alaaji Malick Gakou day, waaw, dama ne leen ndaw yi nga xam ne ñoo ko nekkal te jidda caaray ko gële nee nañ ko du ca dali, déedéet, dem ca Macky Sall moom ñun waa grand parti duñ ci d'accord tey te duñ ci d'accord ëllëg laa la wax. Xale grand parti yooyu, waaw, nee nañu ànd bi Idrissa Seck ànd ni le ak Macky Sall day combine bu rëy la, te Malick Gakou du daanu ci pièce boobee. Xale yi nee nañ ko du dem de. Évidence yéene kaay ne en tout cas ca Dagana gële, waaw, ñaa ànd ak Matar Cissé day fépp nañu de. Source aané mais yow xoolal ma ñi nga xam ne ñoo doon xeex Macky Sall 2012 ba file compal wàccee na leen ñoom ñëpp, daa yor yat bi yor carotte bi di doore di neexalaate. Ñi nga xam ne ñoo gënoon di attaqué Macky Sall laa la wax, maître Ousmane Ngom mi le, Samuel Sarr, maître Souleymane Ndéné Ndiaye, Aïssata Tall Sall, Oumar Sarr, maître El Hadji Amadou Sall ak Idrissa Seck, waaw, ñoom ñëpp ca moom léegi. Ibrahima Dieng historien, waaw, nee na daf ci am ñoo xam ne kon ci wàllum opposition bi la ñu ne gëmuñ sax seen bopp laa la wax. Suñu demee ba teraanga ji commencé jeex 5 at 6 at, waaw, ñu jaay seen ngor ak seenu rasu ngir teraanga àdduna xaalis. Dakar Times ne coow la doxoon ca diggante Khadim Ba ak Papa Dia Amadou Ba, waaw, tribunal ba léegi dëggal na ne Khadim Ba daal dinay gagné coowal ko Afrique la. Évidence yéeni kaay ne Khadim Ba gagné na bàyyi ba. Le Quotidien yéeni kaay ne déglu bi nga xam ne nañ ko ko déglu nag ca conseil de discipline ba, waaw, Souleymane Teliko 20 fan ci weeru novembre bi la, waaw, dana dem wuyu ji de kay justice bi la. Mo justice bi xanaa daa fàtte timis ak takkusaan, waaye nañ xam ne suul gaz du ko teree xeeñ de. Walaay te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën a la alaaji tëjal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.